Salaamaaleykum mbokki internet bu Actubuzz TV, salaam di jàmm waaleykum jëm ci képp koo xam ne saa bi yaa ngi toog du ñu bàyyi xel saa su nekk. Mbégte lu ñu am, contentement di leen présenté seen émission bii di Buzz du Net. Boo ko déggee nag, lépp loo xam ni dafay làmboo wala dafay nekk ci biir net bi rek te amoo ci accès, ñun duñu la ko tegal, yaatalal la ko lu bëree bëri. Bi ci njëkk nag, dinañ waxtaanee ci li nga xam ni mooy benn son boo xam te nii dafa doy waar, son boo xam te nii boo ko dégloo rek da ngay jooy. Kii di Nofaas moo ko génne. Nofaas nag mooy ex jëkkëru Mia bi nga xam ne mooy Maabo, ñu gën ko xam ci Maabo. Nofaas nag mu génn benn son boo xam ne mi ngi ko tuddee Idda, son boo xam ni mi génn di ci une heure de temps, ci une heure de temps mi ngi ci ay vues yu bëree bëri, ndax Sénégal yi ni ñu ko adopté. Moom nag Nofaas mi ngi ci wax lu doy waar, di ko wax ki nga xam ni mooy Mia, di am ay kàddu yoo xam ni daf ko koy dénk, naan ko: maa ngi fàttaliku bis bi nga xamante ne nii maa ngi yow ci ñu toog di waxtaan, dañ doon rêvé man ak yow am doom bu góor, tuddee ko ki nga xam ne mooy Seydina Mohamed. Fa Yàlla def ñu am doom bu jigéen, tuddee ko ki nga xam ne mooy sunu maam. Moom Nofaas ba tax na mooy gën di wax, mu ne mu ngi wax sax Mia naan ko: bul fàtte ki nga xam ne mooy sama maam di Amina, mi ngi tëdd foofu ca Yoof, bul fàtte avant muy génn àdduna kàddu yi nga xam te nii waxoon nañu ko man ak yow, kàddu googu bul ko mos di fàtte. Ba tax na moom Nofaas, kii di ex jëkkër bu Mia, mi ngi gën di continuer di wax son boo xam ni dafa doy waar, son boo xam ni dafa triste lool. Mi ngi gën di wax ki nga xam ni mooy Mia naan ko: bul fàtte ne di nga gis lu nekk, waaye tamit di nga dajantee ku nekk, waaye lu mu ci mën doon rek, xamal ki nga war a fréquenter ak xamal ñi nga war di fréquenter, waaye tamit xamal tamit ki nga war a nekkal, ndaxte man bembul dara sa frère la. Ndax li nga xam te ni mooy kàddu yooyu nekk kàddu yu daw yaram, kàddu yoo xam da nga koy déglu rek da nga am envie pleurer, tellement que commentaire yi bari woon na lool, ku ci nekk ak ni nga ko gisee, ku ci nekk aussi ak ni nga jàppee li nga xam ne moom la kàddu yooyu kii di Nofaas yëkkati. Mu nekk son boo xam te ni yow mi nga xam ne bëgg nga koo suivre, mun nga dem ci ñu may leen ko en exclusivité. Demal nga tàppee li nga xam ne mooy Mabo officiel, di nga am son bi, son boo xam ni mi ngi tudd Idda, son bu doy waar, bu doy waar boo xam te nii boo ko dégloo da ngay doo am lu envie pleurer. Mu jagleel ko kii di ex jabaram di Mia. Alors bu ñu jógee nag ci loolu nga xam ni moom la Nofaas defal ki nga xam ni mooy ex jabaram, jàppee ko nag sëram, mi ngi koy xamal sax moom Nofaas naan ko: maa ngi dem, waaye jàppal ne sama xel mi ngi ci yow, jàppal ne sa frère la ak yooyu. Ay kàddu yoo xam te ni kàddu yu am solo la. Moom Nofaas, ex jëkkëru Mia, kàddu yooyu la yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ni mooy ci Mia. Alors bu ñu jógee foofu, ñu doxantu ba ci kii di Papa Diouf, amoon benn télé boo xam ne dañ ko invité woon, moom ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci jaar-jaaram, maanaam ci début carrière am, pour wan li nga xam ni mooy artistes yi ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci benn mbir di ci yëngu, ku ci nekk war nga mën a gëm sa bopp. Moom Papa Diouf mi ngi wax ne carrément que ni moom bi mu nekkee artiste, son bi mu njëkk a génnee, son boobu cartonné woon na, et teewul bi mu génnee son bi ba ci suba ga dafa dem def li nga xam ni mooy manœuvre, di fayeeku journée 2000 francs. Loolu lépp rek mi ngi doon expliquer yenn artistes yi nga xam ne dañuy toll benn niveau bi, nangootuñu jël li di kalando, nangootuñu jël car rapide. Mu ne yenn artistes yi dañoo war a simple. Moom Pape Diouf yooyu kàddu la yëkkati. Ba tax mi ngi xamle sax diggante moom ak ki nga xam ne mooy Jimi Mbaye. Jimi Mbaye mooy ki gitaaral Youssou Ndour. Mi ngi xam ne ñoom ñaar fi ñu xamante, seen xamante nag Bakane Seck moo waral bii la xamante, parce que moo ko présenté Jimi Mbaye. Ba tax moom Pape Diouf sax mi ngi xamal askan wi ne leen carrément kii di Bakane Seck donc mooy nit ku ko njëkk a gëm ci wàllu musique am bi muy def, te moom moo ko jàppale ba tey mu yegg si fii mu yegg si. Moom Papa Diouf mu yëkkati ay kàddu, ay témoins yu rafet rafet yoo xam ne teg na ko ci ki nga xam ne mooy Bakane Seck. Bakane Seck nag mooy ki nga xam ne mooy tëggal Viviane, mooy tëggal pas mal d'artistes yoo xam ne percu yi ngeen dégg yu bëree bëri, moom Bakane Seck moo koy def. Mu nekk koo xam ni macha Allah ndaanaan la. Papa Diouf nag def témoignage yooyu rafet yooyu noonu ci moom. Alors bu ñu jógee foofu dañuy dem, ku ne xam ne bu yàggul dara am na benn mbir boo xam ne amoon na ci Cheikh Ahmed Cissé, gannaaw kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, nee na yenn jàkka yi nañ fay maye li nga xam ne mooy, ngeen baal ma ci kàddu gi, du samay wax, waxi Cheikh Ahmed Cissé la, maanaam protect nee nañ koy séddalee ci jàkka yi. Gannaaw ba loolu noonu defoon ay polémique, ku ci nekk génn ci wax ci. Récemment bu yàggul dara tey, ki nga xam ne mooy 10 000 problème, gannaaw ba gëjoon nañ koo dégg ci lu bëree bëri, 10 000 problème nag génn di wax li nga xam te mooy Cheikh Ahmed Cissé amul yar. Li tax mu ne amul yar mooy am na yenn kàddu yu àddu yoo xam ne dafa am fu ñu ko war a waxee, am fu ñu ko war a wax ak foo xam ne waruñu faa waxee. Moom ba tax na moom 10 000 problème mi ngi wax ne ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Cissé bu amee yenn kàddu yi waru koo wax ci li nga xam ne mooy jàkka. Te moom sax mi ngi xam le ne carrément que ne moom bëri na ci ñoo fi dégg Sénégal fii ñu bëree bëri ñoo xam ne ñuy nekk ci télé di wax, dafa am ñoo xam ne dafay ñooñu nekk ci seen ginnaaw di leen bousquer, di leen waxloo wala di leen financer wala di leen fay xaalis. Tudd na ci ba tudd ci ay franc-maçon, tudd na ci ba tudd ñi nga xam ne mooy ay borom ñaari tur. Ba tax na moom mi ngi wax ne bëri na ci ñu fiy dégg ñu bëree baree baree bëri ñoo xamante ni dañ leen di financer pour ñuy génn di dal li nga xam ne mooy di wax naka sudut noonu. Moom 10 000 problème kàddu yooyu la yëkkati wax ko. Ba tax moom 10 000 problème sax mi ngi wax ne carrément moom rang muy gaaw mooy seul artiste boo xam ne moo ko Fu njëkk a génne, moo fu njëkk a wax. Et pourtant bëri na ci ñu bëree bëri ñoo xam ne tukki nañ ci tur boobu noonu, maanaam rang muy gaaw. Moom 10 000 problème mu ne moom nit da ngay génne sa benn produit sax di ko wax, di ko wax, nit jël ko def ci loo xamante ni sax yow lan lam cay am ci alal, maanaam yow amoo ko ci. Mbokk yi, li leen indi woon ci Buzz du Net fii ci Actubuzz TV, di leen jaajëfal baax a baax. Jaa ngeen jëf.